Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak Solo Média. Dellu si nañ ci pàcc gu mujj gi nga xam ne ci la ñuy jeexale suñu émission matinale. Voilà, fas yéene jàngat li nga xamante ni bii mooy actualité yi. Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay jàlle itam li ñu bokk. Voilà, métit la, tiis la, waaye Yàlla moom noonu rek lay ñëwee. Ah, mbettaa fan toujours lay doon, ni ñu ko Yàlla waxee ci Alxuraan, dee moom saa buy ñëw day ñëw ak mbetteel, mbetteel fu ñu ko xaarewul woon.
Mansour, yow également ñu ngi la koy jaal, di ko jaal ñi ñuy seetaan ñëpp, Alamine Senghor, Sud FM surtout, bi nga xam ne foofu la nekkoon. Mame Diarra Da Silva di nit ku baax nag.
Ku baax.
Di nit ku baax, nit koo xam ne mbaaxam foo ko waaye natt rek weesu na ko. Taskatu xabaar boo xam ne yenn saa yi dem da ngay topp plateau, mu yónnee la ne la jox ma numéro diw, jox ma numéro diw. Je pense que bi mu perdre sa numéro, fekk jóge nga des médias. Da ngay toog émission, mu woo la téléphone, nga ne ko yaa ngi antenne, mu ne numéro diw laal doon laaj. Mu leer la ne li muy doyee kooku dara lu dul encouragé ko. Parce que yow moomu nga xamante ne yow yaay def plateau, saa bu ma mësaan a wàcc Grande Gueule, dana la woo téléphone, encouragé la. Li nga wax moom da koy fonk, naw ko ba nga xam ne. Te moo ne moo la ëpp xam-xam, moo la jiitu ci métier bi. Certes, nous sommes de la même génération, mais moo ñu ci jiitu ci métier bi. Une très belle voix, journaliste bu mag, une excellente présentatrice, mais surtout elle est généreuse. Métier bi, lu tax ñuy faral di wax générosité daf fee jafe te daf fee raar, ndax micro dafa siis.
Siis.
Lool, te ku nekk def na boppam star tey ci métier bi ñu nekk muy journalisme. Moo tax bu la sa nawle taskatu xabaar di jël téléphone am, di la woo, di apprécier yow li ngay def.
Wallaahi.
Te xëy na di ngeen toog ay weer du ngeen gisante, mais saa boo ko déggee moom moo la woo, kooku nit gënu ko.
Wallaahi.
Taalibe la teg également. Maa ngi koy jaal ki nekkoon njiitu groupe parlementaire, su ma juumul, ci parti pas njiitu groupe parlementaire, mooy sëñ Abdou Bara Dolly, parce que am na ñaari Abdou Bara Dolly bi nga xam ne moo am jëmm lool ak beneen bi. Surtout keneen ki, le plus souvent daf ko doon posté ay photo, ay vidéo wam. Mu ne ma dañu am lu ñu bokk ñoom ñaar. Mu nekk taalibe sëñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom, Yàlla na ko yërëm te Yàlla na ko xare àjjana. Yàlla bu mu gis benn yoon mbugalu bàmmeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ngi koy waajalal ci mosquée bu Sicap Karack bu 11h jotee.
11h.
War koo denc ci sëkk yu Yoof yi. Yàlla bu mu gisee ak mbugalu bàmmeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na sunu borom yërëm ko, Yàlla na sunu borom, waaw, xare ko àjjana. Sicap, ci biir Sicap am na mosquée bu fa nekk, bu nekk Sicap Karack.
Ok.
Yàlla na ko sunu borom daal jéggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xare ko àjjana bu baax a baax. Métier mi, yenn saa yi da nga naan Mansour dafa soof. Xam nga lu tax mu soof? Mooy da ngay am naqar te da nga bës def li nga war a def. Loolu mooy métier bi. Ñu baal ma ci kàddu gi, soof gi mu soof. Taskatu xabaar ay fanaanoo naqar, xëy suba teel joxe information.
Billaahi.
Wala mu am naqar te du mën a génn, wala mu mën a jóg te du mën a wàccee ay ronxañam pour déverser un peu. Mais loolu it sant rek. Suñu borom moom du def lu gënul, dina def nag lu metti.
Wallaahi.
Léegi nag bu mettee lool lool rek ngay jël, ndax moo tax dañu koy wax sax pour dëgëralal ñu. Façon ñu ngi koy jaal. Moi, j'avais des relations particulières. Elle fait partie des rares journalistes yoo xamante ne du ma toog weer te dégguma ko.
Vraiment.
Waaw, te ni mu def nii ak man, Mansour, noonu la def, noonu lay def ak ñëpp. Moom moo baaxoon.
Dama jékki-jékki woo ma ne ma: "Booy, foo nekk?" Waaye ñëw toog place sàngam, ñu jël po waxtaan, waaye ñëw toog di waxtaan, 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 waxtaan.
Nit ku humble, nit ku oyof.
Relation particulière la ñu am.
Nit ku oyof, nit ku humble. J'ai vu sur les réseaux toute la presse, ku ci nekk yaa ngi naan ko maanaam da nga am tey mbetteel ak naqar nga yeewoo ci fajar gi. Ñaan rek, ñaan la moo ci des. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yërëm ko. Mame Diarra, Yàlla na la sunu borom jéggal te xare la àjjana.
Wallaay.
Yàlla na la sunu borom jéggal, Yàlla na la sunu borom xare àjjana.
Wéetal nañu
Di koy ñaan jaal Sud FM, di ko ñaan jaal également toute sa famille. Njabootam yëpp ñu ngi leen koy jaal, Mame Diarra da Silva.
Vraiment ñu ngi koy
Elle avait une joie de vie débordante.
Waay. Joie de vie la bu doy waar sax, bu doy waar sax.
Nit ku baax la woon. Pape Alé Niang, bi ñuy def, bi ñu ko tëjee, ñuy def une, man je pense que boobu sax laa ko gëj a gis. Bi ñuy defee veillée nocturne yi ak di def la manifestation à la place de l'Obélisque.
Ñi fa njëkk la bokk.
Ci ñi fa njëkk fa la bokk. Keroog on a partagé même une photo. Mais man gëjoon naa ko gis, mais dinañ déggante téléphone. Ma jeex ci biir nit ñi.
Même jour boobu
Mais ku mu gis da lay kot, c'est-à-dire que ni mu la def, man ni mu ma def bi ma gisee ci manifestation boobu pour soutenir que Pape Alé Niang, noonu la def ñëpp. À la limite même ku nekk Pape moom photo wu na ak yow. Et ce sont ay âmes lañu yoo xam ne après tu te rends compte que c'est de belles âmes yoo xamante ne malheureusement dafa mel ne dafa am lu ñuy yëg, duñ fi yàgg ba dañuy rafetal seen dund.
Seen lépp dañ ko
Te lépp moo ko defar nag, du nit ñi ñoom ñoo dem vers moom, mais moom moo doon dem vers Waaw, ñu ngi koy mooy nemmeeku, Mooy lijjanti nit ñi.
Lépp moom moo ko defar. Mooy woote, mooy nemmeeku, mooy ziar. Je me rappelle Je me rappelle mu mujj gisante
Ku baax daal dem na. Képp koo xamante ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, Na nga ñaanal Mame Diarra Da Silva, sunu Borom yërëm ko, jéggal ko te xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin. Vraiment wéetal nañu bu baax a baax. Sœur la woon, xarit la woon, consœur la woon, partenaire la woon, kenn la woon quoi. Ni nga ko waxee sànq, loo ci wax rek am na loo bàyyi ci rafetal ni mu bëgg rafetal ci ay nit, di woo ay confrères, di leen encourager. Li nga def nii baax na. Man bokk na ci rare journaliste yoo xam ne dama doon jóge RFM dem fekk comme Manoore FM, ñu toog waxtaan. Manoore ñi dem bokk toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ñu garder relation bi. Bi ma ko mujjee gis benn jour, daf ma woon ni ma: "Booy au ma saabu nag, ma indil saabu xamam, jaay ma ko ci guddi gi." Man ko su ma ñëwee da nga may fay de. Ñu taxaw ci côté BRT bi noonu. On a fait presque une heure de temps nekk di waxtaan, taxaw foofu di waxtaan, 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 waxtaan. Mame Diarra kenn la woon ko bëgg ñëpp quoi. Bëgg ñëpp, disponible, xam àdduna nag ah. Xam àdduna, nitee.
Nite.
Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla xare aljanna. Yal na Yàlla wayfal suuf ci kawam. En tout cas bàyyi na benn vide ci milieu média fii ci Sénégal. Te ñëpp seen kàddu benn la ci Mame Diarra ak taxawaayam. Kàddu nag moom benn rek lay nekk. Mooy dem bi metti na. Te ñaanal ko Yàlla fi mu jëm, te xam ne itam dañ koy fekki ñu na dañ koy fekki.
Bien sûr.
Sud Quotidien bind naa bataaxal léegi, mu ngi noonu, Mohamed Thiam di daal di teg ci écran bi: décès de notre collègue. C'est avec une profonde tristesse que nous avons appris le décès de notre collègue. Elle a été une valeur sûre de Sud FM, dévouée, engagée et toujours professionnelle. Son sourire, sa gentillesse et son sens du travail vont énormément nous manquer. Que son âme repose en paix, le Sud Quotidien daal di bind laata muy daal di ñaan Yàlla xare ko aljanna, suuf sedd ci kawam, jaale ko njabootam, jaale ko mbooleem ñu nekk ci milieu taskatu xibaar yi. Te it di wax nañu ko ñaanal. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la yéenekaay bi daal di jeexale bataaxal bi nga xamante ne bind na ko. Une voix très autorisée et très respectée ci Sud Quotidien. Daanaka Fatou Abdou mu ngi koy wax léegi, boo xoolee sur les plateformes digitales même ngay gis yenn ci ay autorités yoo xamante ne nekkuñu ay journalistes yuy def ay seede ci moom. Donc loolu dafay firnde li nga xamante ne Fatou mu ngi ko doon wax léegi. Nitu nit ñi la woon et aujourd'hui je pense que nit ñi ñu ngi koy wone ci réseaux sociaux yi depuis tout à l'heure bi nga xamante ne annoncé nañu son décès. Encore une fois, ma delluwaat ci rejoindre li ngeen doon wax léegi ci seen i kaddu, vraiment di ko ñaanal Yàlla xaree ko aljanna te suuf sedd ci kawam.
Ñu continuer kon ci li nga xam ni moo di xibaar yi. Ñu bàyyi la Lamine, ñu daal di jàngat li nga xam ni moom la ñuy mujjee ci pàcc gu mujj xibaar yi.
Waaw, yéenekaay yu bëri ñëw nañu ci li nga xamante ne moom mooy li FDR daal di bëgg. Seen yéene daal mooy ñu génne Ousmane Sonko ca pencu ndaw réew ma. Fatou Abdou Ndiaye, ñoom day bëgguñu, dañoo jàpp ne Ousmane Sonko warul dem ci Assemblée nationale, donte Ousmane Sonko dem na ba doon tey jii président bu Assemblée nationale. Ñu ngi xeex ba léegi ngir ñu génne Ousmane Sonko, ndax dañoo jàpp ne forcing la Pastef di def pour Ousmane Sonko dem ci assemblée bi.
Waaw, ci politique xëy na ñoom mën nañu cee am loo xamante ne acte la bu ñu posé, un acte politique, mais sur le plan juridique, man de jàpp ma ne la nga xamante ne ñoom moom la ñu rafetlu ci seen communiqué, parce que ils ont parlé de coup d'état parlementaire.